Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku diaspora bi. Ñu ñëw très rapidement indil leen communiqué bi bàyyeekoo ci maître Ciré Clédor Ly léegi, te mu insister ne nañ ko wax sénégalais yi ak diaspora bi. Maître Ciré Clédor Ly nee na ñu xamal sénégalais yépp fépp fu ñu mën a ne nañu garder la foi qui peut seul soulever des montagnes. Mu yokk ci nag ni c'est le fruit d'un long combat de tous les patriotes et de tous les Sénégalais. Bi ñu creuser, posé ko ay question, mu ne ñu li mu bëgg a wax foofu mooy nañu wax sénégalais yépp ne Ousmane Sonko candidat la, te nañu génnee communiqué bi léegi léegi. Ñun nag dañu foogoon ni xëy na y a la sortie de Amadou Ba bu Pastef ak yeneen analyste yuy wax ne Ousmane Sonko mu ngi ci liste yi ba léegi ak yooyu moo tax mu koy wax, mais du loolu yëpp moo tax mu génn. Dafa génn nañu wax sénégalais yi ne Ousmane Sonko candidat la, te bi mu ñu koy wax nag ànd na ci contentement ak vraiment fierté pour une fois mu wax ñu insister ne ah dem leen ngeen wax loolu. Ñun nag dañuy gérer communication am rek, suñu lu mu ñu sant dañ koy def, duñ ci yokk duñ ci wàññi. Ba tax na maître Ciré Clédor Ly, mandataire Ousmane Sonko, nee na nañu wax sénégalais yi ne Ousmane Sonko candidat la. Li ñu ko toppee fi mu nekk nii muy benn bataaxal bu waroon jógee ci caisse de dépôt et consignation buy wane ne déposé na caution. Ñoom def nañu lépp lu ci war ba nga xamante ni loolu mënatu ko tere mu nekk candidat, te am na sax ay jurisprudence yu amoon ci loolu. Kon du lenn loo xam ne sénégalais yaa ngi ko doon xalaat ne nangam nangam dinañ ko tere mu nekk candidat ak yooyu. Maître Ciré Clédor Ly waxuñu lenn ci loolu ne loolu bokk na ci fi ñu toll ni li tax ñu ne Ousmane Sonko bokkagul ci listu candidat yi ñu fësal. Kon moom li mu wax te mu leer mooy lenn fi mu nekk nii moom la ñu wax ne loolu moo tax nekkagul candidat ci liste yi, mooy bataaxal bii ñu leen wax bi war a jóge caisse de dépôt et consignation pour wane ne joxe na caution, te loolu ñoom def nañu li ci war yépp. Ba tax na de par son expérience, de par ni mu xamee état ak réew mi, am na mbégte ak fierté ak contenté pour wax sénégalais yépp ne Ousmane Sonko candidat la. Nañ ko xamee noonu. Muy jaajëfal sénégalais yépp, képp ku xeexoon ci combat bi, ñépp ñu ci àddu pour vraiment ñu dem ba toll fii. Mu ne kontaan na nag, fier na lool ci combat bi, parce que tey moom am na mbégte wax sénégalais yi ne Ousmane Sonko candidat la. Message bi nag yokkuwuñu ci, wàññiwuñu ci. Ñun ay jawriñ lañu yuy gérer communication. Yaakaar nañ ne Sénégal yëpp xam nañ loolu léegi. Lépp lu ñu waxul wax leen ko wala def leen ko, duñ ko def. Léegi léegi la raccroché ak ñun téléphone pour une fois mu insister ne génn leen ngeen def communiqué boobu. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indil, di leen jaajëfal, di leen wax ne c'est un plaisir pour tout le Sénégal d'entendre cette bonne nouvelle là. Merci beaucoup.